Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi, ànd ak soxna Fatima Mbengue, mooy directrice générale bu ONPN, Office national des pupilles de la nation. Soxna si Mbengue, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax sa teewaay.
Jërëjëf sëñ gi, merci ci dalal bi, émission bi. Mu nekk émission boo xam ne bokk na ci émission faaru RFM. Ñu bëri di ko déglu. Man mii sax ñu ci am ay jàngat yu bëri bëri. En tout cas maa ngi rafetlu dalal bi.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf soxna Fatima. D'abord, kat mooy Fatima Mbengue, ay jaar-jaaram?
Waa, Fatima Mbengue moom benn sénégalaise la bu juddoo Sénégal, màggee fi, jàngee fi aussi, am fi ay lijaasam yëpp fii ci réew mi. Nekk koo xam ne kii ku gëm panafricanisme, gëm tamit di gëstu. Waaye yàgg tamit di xeexal doomu aadama. Sama engagement mu ñu tàmbali ci 2012 ba ñuy bëggee def loi bi bëggoon na jàll ci Assemblée nationale. Ci lañ may njëkk a xamee ci wetu mouvement Y'en a marre. Ma ci màgg aussi, di ci beñe ba taseeg samay yeneen i morom ñoo xam ne noo bokk gis-gis ci Afrique ni mu war a soppeekoo. Ma ci doon ànd ak ñoom Guy Marius Sagna ba tey jii ba ñu sos FRAPP, nekkoon ci APE yeeg yooyu yëpp. Ba waral tey jii ma nekk ci parti politique bu tudd PASTEF. Waaye balaa boobu dama doon ànd ak ñoom doyen Alla Kane, lu bokkoon kuréel muy Yoonu Askan bi. Loolu mooy jaar-jaaru Fatima Mbengue ci gàttal.
Mais Fatima kon no donte elle n'en donne pas l'air, bañkat la, ah, parce que bu ñuy wax Y'en a marre, FRAPP France dégage et cetera, bokk ngeen ci ndawi Afrique yi taxaw ngir bañ nag.
Dëgg la, dañ bokk ci ndaw ñu bëri ñi xam ne dañoo jàpp ne Afrique tey jii dafa war a wane beneen xar kanam. Ñu nekk benn jeunesse boo xam ne bu décomplexé lañu, bu gëm suñu bopp. Waaye tamit jeunesse boo xam ne da ngay gëstu, di gëstu lu bëri, ndax amaana tubaab bi lim ñuy jàngal ci école bi, am na lu bëri loo xam ne suñuy maam defoon nañ ko fi, ñu koy nëbb. Te defe naa gëstu googu moo tax ba suñu gët yi gën a ubbeeku ci fii Afrique war a dem.
Dëgg la, macha Allah. En tout cas loolu initiative yi rafet lañu, mais waxin wi également dafa am, jëfin wi am lu ci mel ni France dégage. Boo ko noppee ngir wax, war ngaa noppi pour liggéey, liggéeyal sa réew. Yow tamit dem ca waar ya te tool ya, doo tëddi nelaw. Ça, je le dis à l'endroit de la jeunesse africaine.
Dëgg la, Yàlla nag daf ñu baaxee ci lu bëri Afrique, rawatina réew mi ñu nekk muy Sénégal. Mooy tey jii am nañ li gën a am solo mooy ndaw. Maa ngi koy wax démb ci benn émission, boo demee bitim réew, population bi elle est vieillissante. Yàlla nag may la ay ndaw, waaye rawatina loolu mu may la suuf bu nangu, jox la naaj. Ñuy wax léegi wax pétrole. Defe naa tey jii ñun ak ñi fi Yàlla teg noo war a ànd rek xar suñu tànk tubéy ba mën a liggéey réew mi, ndax potentiel yaa ngi fi. Waaye xëy na mottali yéene gi daf ci am solo. Waaye ndaw ñi tamit gëm na ne ci réew mi ñu nekk mën nañ fi tekki ba ñu bañ a jël gaal gi. Waaye comme ni ma koy waxee rek, responsabilité individuelle et collective la. Loolu yëpp suñu ñun ñëpp dañ ci war a dugal suñu loxo, ndax nguur gi moom kese mënta def lépp. Damay wax ne nit ki da ngay tàmbali ci sa biir kër, génn sa buntu kër, defar ko, defar askan wi.
Dëgg la, très bien. Yaa ngi wax nguur gi, kon il faut ngeen boole aussi ci jubbanti yi ngeen bëgg a indi nguur gi nam daa doxee ba fii. Démb ak bërki démb dañu mës a gëmloo nit ñi ni ñoom ñooy defar lépp. Non politique la, dige yi, promesse yi, man maay messi bi, robinet mbedd yeeg yëpp. Loolu tam dafa tayelloo nit ñi. Il faudra maintenant ngeen fexe ba insuffler benn ndimbal da cay fekk loxol borom ci askan wi.
Waa, xam nga réew boo koy defar, ñëpp a ci war a dugal seen loxo. Ñëpp, su ma nee ñëpp nag, état yi moom, état du Sénégal wala nguur rek ci boppam dafay def les moyens favorables yi tax nit ki mun a évoluer.
Gaa ñoo jiitu sax ñoom, waaw.
Léegi nag Waa kay, li ci topp nag mooy askan bi ànd ak ñoom, mën a yombal mbir bi. Ba tax na tey jii defe naa ci slogan bi ñuy wax jubal jubal jubbanti, warta nekk slogan rek, waaye xam ay actes yu ñu war a poser la. Exemple dafa am solo ci àdduna. Te jàpp naa ne ñi fi ñëw ñu ngi koy wane dans l'exemple. Te xam xëy na processus bu gën a gudd la, parce que nit bu xasoon ba tàmm dara, nga bëgg ko yóbbu ci benn changement aussi, dafa laaj pédagogie. Et la pédagogie, c'est par l'acte de tous les jours.
Du yomb. Kon dafa mel ni da ngay bëgg a wax ni liggéey baa ngi soog a tàmbali, c'était pas rek d'accéder au pouvoir.
Effectivement, boo egsee ci pouvoir bi nag, li nga doon wax pendant 10 ans nag, ci la askan bi di la xaar nga mun koo mettre en œuvre. Waaye nag dañ ciy boole askan bi yëpp, te defe naa commencé nañ ko ci projet yu bëri. Su ma si jëlee benn rek, mooy Setal sa réew. Li président de la République wax ne na ku nekk jël mbir bi rek approprié wu ko.
Dëgg la, très bien, def ko sa moomeel. Nga bokk ci parti Pastef, lan moo tax nga wuy ji ci woote bu Ousmane, monsieur Ousmane Sonko, président parti bi?
Waa, comme ni ma ko waxee, dañoo nekk ay ndaw ñoo xam ne dañ nekkoon ci ay mouvement ba tey ñu nekk ci, ñu gëm benn idéal pour l'Afrique et le Sénégal en particulier. Te président Ousmane Sonko, ba muy ñëw ci scène politique bi, discours yi xam ne ndaw ñi moom lañ doon tenir, moom lañ gis ci moom. Te nekk ci mouvement lu baax la, parce que da ngay pousser le débat plus haut. Waaye boo bëggee bokk ci ñi xam ne dañuy dugal seen loxo fi ñuy décider, dafa am solo nga bokk ci kuréel boo xam ne da ngay bàyyi sa benn souveraineté à côté, topp benn projet boo xam ne gëm nga ne boo ci dugalee sa loxo dina egg.
Am na solo, mais ci wàllu definu politique, dafa mel ni yow social gi nga gën a privilégié. Sénégal, li ñuy defee politique, tibbante tànk, di xastante gi, waxante gu bon gi.
Waaw, man nag, wax dëgg Yàlla, xëy na sama nature moo mel noonu ak sama formation bi ma def. Dama def une formation communication pour le changement de comportement, te xam naa loolu nag moo ma collé à la peau. Ba tax na man politique ni ma ko gisee, te ñu bëri jàpp naa ne ni ma bokkal kuréel gi noonu ko nañ noonu nañ ko gisee. Politique sociale la, politique weccante xalaat la, waaye yépp nag def ko ak teg ko ci ay valeurs yoo xam ne ba askan bi ñuy seetaan ak ndaw ñi surtout ñu ñuy waxal ñu mën a roy ci ñun. Te ci tànk yooyu ne nekk.
Dëgg la. Ndaw nag day faral di ànd ak énergie, de xat-xat bi yooyu tamit du yomb nag. Xam nga boo ca tollee moom, ñun ñëpp jaar nañ ci. Ah, da ngay foog ni asamaan si buy wadd moom teel nga koy def téye ko.
Dëgg la, daf ci am solo. Moo tax nag parti politique diñ ci gis mag ñi, diñ ci gis ndaw ñi, diñ ci gis jigéen ñi. Te mélange boobu nag mooy tax ba résultat yi nga ciy bëgg, wala boo bëggoon jëfe dara sax, am nu la ci woowaat, yeddaat la ci. Politique moom, c'est du tout.
Ah, c'est vrai que nitu conviction nga muy nduróol, ndax fi nga jaar yëpp ci Y'en a marre, FRAPP et tout, mais amoon nga yaakaar ngeen jël nguur gi bis, malgré rëq-rëq yeeg jafe-jafe yeeg téq-téq yi jëm ci Ousmane Sonko?
Waa, gëmoon nañ ko nag, parce que lépp lu tegu ci dëgg rek, bu mujjee rek ci ndam nga koy amee. Te dara xëyul rek sotti tamit. Nit tamit dafa am fu muy jaar. Yàlla tamit di la teg ay nattu, di la natt, xool ndax yow li ngay woote, gëm nga ko wala gëmoo ko. Ba pare askan bi yépp nag toog di la seetaan. Kon jàppoon naa ne, jàpp naa ne fépp fu ñu jaar ci dëgg lañ ko teg. Amoon na ay moment yoo xam ne waroon neen gën a fësal suñu bopp, ñu def ko. Amoon na moment yoo xam ne dañoo waroon teg arme yi, teg nañ ko. Waxtaan lii yëpp. En tout cas, boo gisee pendant 10 ans, ku nekk ci ñun ñi ak fi nga jaar ak 3 at yi ni mu ñu définir, képp ku xam ne xam àdduna, xam tamit ku Yàlla faral, di nga gañe.
Dëgg la. Secret di am ngeen ko moom ci wàllu internet gi, communication bu méngoog jamono. Loolu moom vraiment gars yi nangul nañ leen ko. Luy secret bi?
Waa, secret bi rek mooy dañoo ñëw rek nekk une génération, xëy na comme ni ma ko waxee sànq, bu décomplexé, boo xam ne tey jii rusta wax bien sûr li muy xalaat, bien sûr ak lu ñu koy ormaale tamit, lu ñu koy waxee. Def ci am solo, parce que léeg-léeg di nga wax dëgg te ormaaloo wax ji, nit ki du ko mën a dégg.
Dëgg la.
Ñu nekk une jeunesse boo xam ne léegi kenn mënuñoo nëbb dara. Mondialisation ne nekk numérique bi, li xew États-Unis à la minute qui suit yaa ngi koy yëg. Mais aussi dañuy wax ne pourquoi eux et pourquoi pas nous? Te loolu tamit dafa bokk luy poser souvent challenge bi ci jeunesse bi. Ñu jàpp ne tamit on doit avoir le meilleur et war nañ ko mën a am.
Waaw.
Waaw.
Faut être ambitieux.
Effectivement.
Soxna Fatima Mbengue la ñu àndal, mbokk yi, seen émission Yoon week RFM. Mooy directrice générale bu ONPN, Office national des pupilles de la nation. Sa doom yooyu, xam naa ne ñoo la ëppal solo sax.
Dëgg la.
Danañ ci ñëw ci lu yaatu léegi nii, mais quand même mënoo ñëw bañ a wax ci Ousmane Sonko, nit ki. Waaw, parce que souvent ki ko xam ak ki ko xamul du benn. Boo ne Ousmane Sonko ak bañ gi ak xadar bi, nit ñi jàppe ko nitu ay, mu baal ma waxee ni monsieur le premier ministre. Mais yow, boo ñu doon wax ci moom, nit nan nga koy
Nit ku oyof, nit ku oyof. Xëy na parfois, xam nga rek, nit da nga koy gis nii muy dem, mun nga ko jàppe ne quelqu'un de hautain, mun nga jàpp ne ku bëri histoire la, ku bëri ay la.
Waaye xam nga rek te jugement yi, ah, jugement de valeur yi, defe naa ñun ñëpp dañ ñu koy teg ay étiquette. Waaye boo demee bay jëflanteeg nit ki, ci ngay xam ne xëy na dangaa juum. Man nag def na, Yàlla def na ne plus de 12 ans ou 10 ans maa ngi ànd ak le président Ousmane Sonko, mooy suñu président wu parti. Yàlla def ko nag mu doon le premier ministre. En tout cas muy nekk nit ku oyof lool. Dëgg Yàlla, jàppee doomu aadama li mu jàppee boppam. Te ku bëri kersa. Xëy na nit ñi duñ ko xam, waaye nit ku bëri kersa la. Léeg-léeg bu mbooloo gi di bëri sax, du bëgg sax di blesser nit ki en public. En tout cas ñun ñi ànd ak moom, saa yu ñu woowee wala bu ñu bëggee jubbanti, du ko def ci biir mbooloo, dalay woo ba ci rukk jubbanti la. Mu nekk koo xam ne kii ku exemple la, royukaay la. Ndax nu tuumaal la lu toll noonu, nga teg Yàlla sa kanam, mooy sérénité. Ragaloo benn yoon. Defe naa image bi ci gën a frappé Sénégalais yi mooy bi ñuy toj vitram bi ci corniche bi. Sérénité bi, dal bi mu ci àndal, te gëm naa ne bu doon xëy na ñu bëri ci ñun, neneen lay demee. En tout cas nit koo xam ne ku bëgg njabootam la. Te boo laalee kenn ci njabootam rek day réagir. Mun naa wax ne c'est kenn ku nekk ci àll rek laal yoon wu ñu muy aaree njabootam rek. Boo laalee kenn ci ñoom mu génne griffe yi. En tout cas c'est quelqu'un de très protecteur envers sa famille.
Très bien.
Élargie comme familiale.
Voilà, famille élargie bi laa bëggoon wax d'ailleurs, muy le Sénégal actuellement, ndax mooy premier ministre. Suñu borom def na monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite réew bi. Am na ñu leen di reprocher ni ba tey jii da ngeen ko def mbiri parti. Waa Pastef am nañu, am ngeen ci sañ-sañ, wax dëgg Yàlla, gën a bennoo seen biir, waaye bu leen fàtte ni léegi nag réew mi yëpp lañ leen dénk, du l'urgence ngeen njaboote ñëpp, bañ a yem ci waa Pastef kese. Lu ko mooy réew mi fa nu jëm ci ay division la jëm.
Waa, wax dëgg Yàlla, ku xam ñaar ñooñu xam ne doxewu sax, doxewu ñu sax noonu. Te defe naa le président de la République ci benn discours am wax na ko, ñi ko fal ak ñi ko falul yëpp, moom mooy président de la République du Sénégal. Te bu jàpp ne tey ji Alaaji Assane Gueye mun na ko apporter tey dara ci réew mi nag laay wax nag, dina ko fa teg. Ci kaw nag mu nekk nit koo xam ne ki irréprochable, mooy toppewuñu ko dara détournement wala alal. Defe naa lépp nag ci ay principe nañ ko teg. Te gisaguma loo xam ne wane na ne par loo am na ci suñu biir. Noo ngi doog a egsi nag, bilan de mi-parcours mënugul am. Dañoo war a bàyyi ba at yi écoulé wu, ba at bi écoulé wu wala at ak genn wàll. Bu boobaa dinañ mën a jauger effectivement ndax les premiers prémices qui ont été dit, ndax ñu ngi koy, ndax mu ñu ngi méngoog li ñu waxoonte woon ak Sénégalais yi ou pas.
En tout cas li gën ci yéen mooy réussir mission bi.
Mooy li gën ci ñëpp sax nag. Mooy li gën ci Sénégal.
Vous avez parfaitement raison. Moo gën ci ñëpp. Lan nga gis ne mooy li war pour réussir cette mission?
Li war rek mooy ñu boole xol yi, wax dëgg Yàlla, bàyyi wax ju bëri ji, ndax politique am na moment, waaye liggéey tamit foofu la ñu Sénégalais yi di xaaree. Te defe naa Yàlla def na ne Sénégalais yi noonu ñun leen jox bopp, mooy tey ñu yóbbu ñu à la magistrature suprême à 54%, jox ñu Assemblée nationale. Kon tey ji ñun ñi xam ne Yàlla def na ne ñun noo yor leng yi, ñun noo war a liggéey yóbbu réew mi ci orientation yi xam ne moom lañ diggee woon ak Sénégalais yi.
Très bien, ñu egsi ci sa njaboot gi léegi, les pupilles de la nation. Vraiment pour man mission bu am.
Sa njaboot ay tout tànk di ay mineurs, État du Sénégal da leen di jël en charge. Deuxième catégorie bi mooy les catastrophes naturelles, wala mu am jéeya bu metti ba État du Sénégal ne kat ñi xam ne dañ cee loru bàyyi fi seeni njaboot, de 0 à 18 ans dañ leen di jël en charge. Maay fàttali rek beten ci gaal gi fii këppoon yaa 4 ans, jigéen ñi xam ne dañ demoon uti ay tuufa ak yooyu, bàyyi fi njaboot. État du Sénégal nag moom mooy xool au-delà de la première catégorie may lim, waaye deuxième catégorie bi, bu amee catastrophe wala bu gisee ne tey jii ñii ñi mun na leen jàppale, si le président de la République di def décret. Dëgg la, bateau le Joola moo taxoon ñu sos ko, waaye nag Yàlla dafa def ne xale yooyu dem neen ba màgg, dépassé neen majorité bi. Ñi ñu yor jamono ji nag, ñu ci bëri seeni waajur ay militaire lañu woon, ay gendarme ak ay policiers ak ay jàngalekat. Mooy lim bi ñu gën a yor ci jamono ji. Mu nekk loo xam ne lu biñ ñu ko dénkee lu ñu rafetlu la, ndax xëy na office Nit ñi dañ ko catégoriser woon rek ci bateau le Joola. Jàppoon ne nag ci loolu rek la nekk. Alors que décret bi lu ci undu dafa bëri. Mu nekk ay ndaw ñoo xam ne wax dëgg Yàlla suñuy doom lañu. Ndax nee nañ pupille de la nation. Gaa nag État du Sénégal la leen yor. Waaye nag suñu njaboot lañu ñu ñëpp. Ñoo xam ne nag dañ leen war a sargal, tettee leen. État du Sénégal nag, dëgg la, mu ci def li mu mën parce que ay njabootam lañu. Mu leen di allouer une allocation tous les mois de 50 000 francs CFA. Seen njàng, seen wérgu yaram, État du Sénégal moo ko yore. Ñun nag dañu ko dénk nag parce que dañoo am une responsabilité morale envers ñoom. Waaye nag une responsabilité de reconnaissance ci ñoom. Mooy ñu jël leen, tette leen, def leen ni suñuy doom. Dinañ dem seeni école, dañuy déggante ak seeni waajur. Dañuy dem ci seeni bërëb fi ñu dëkk. Ndax xale moom buñ la ko dénkee rek dafa am solo nga xool fi xale bi di màggee, environnement bi tamit, pour que épanouissement bi am effet ci moom. Loolu la ñu État du Sénégal
Am na solo vraiment. Kooku moom dañ ciy jaajëfal bu baax État Sénégal ci initiative bi. Rafet na lool, yéene bi naka noonu, waaye xam naa moyens yi du ñuy dem, du yomb, ndax suñu réew yi ku ne xam nga ni également loolu dangu di yitte yi, am nañ yitte yi wàllu wér-gu-yaram, yitte yi emploi des jeunes et cetera. Donc moyens de dina xaw a manqué wala matadi. Naka ngeen di dundee?
Waa moyens yi, wax dëgg Yàlla, matadi na, waaye man bi ma egsee dama ne dañ nekk réew boo xam ne nit ñi, wax dëgg Yàlla, dañoo am yërmande ci njëriñ yi. Rawatina nag ñu nekk un peuple boo xam ne un peuple croyant. Ma gis ne bi ma fi egsee, Office amu woon partenaire. Ma dem seeti Sénégalais yi, seeti les entreprises privées comme publiques, te foo dem boo waxee waxu xale yi, automatiquement nit ñi dañ koy jël à bras le corps. Wax dëgg Yàlla, gën ma koo bëgg man mii. Ce qui fait que partenariat yi ma signé yu bëri ak entreprise privée yi comme publique, ñu ngi ciy dugal seen loxo pour au moins tey jii li ñu bëgg defal xale yi, ñu bañ ko rek yemale ci budget État Sénégal bi ñu dénk. Ndax xam nga ne xale yi seen bëgg-bëgg dafa bëri. Mënu ñoo satisfaire yépp. Waaye ñun li ñu ñor mooy xale yi bañ a ñee seen benn morom ci mbedd bi. Waaye yemuñu rek ci loolu. Maa ngi koy wax sànq, xale yi dafa am fu ñu bokk, am fu ñu dëkk. Moo tax ci sama signature de convention yi ak partenaires yi dama leen ne dëgg la, war nañ mën a jàppale xale yi, waaye seen waajur yi, rawatina nag seeni waajur yu jigéen, ndax ñu ci bëri nag ay veuve lañu, seeni borom kër génn àdduna ci anam yu metti, ci yoo xam ne daf leen a bett ci ñoom lu bëri, te lu la bett mën la, te ñoom ñu bëri ci ñoom liggéeyuñu, seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax dañ nekk di ànd ak bien sûr filets sociaux yi xam ne État du Sénégal teg na ko fi, pour que au moins ñu dimbali jigéen yooyu ñu mun a am des revenus ba allocation bi xam ne day taxaw à 18 ans, ñoom ñu mun a continuer à subvenir aux besoins de ces enfants.
Ok, macha Allah, kooku vraiment c'est une excellente idée. Déjà rek le fait de créer le cadre rek, parce que Sénégalais yi, ni nga ko waxee, bëgg nañu dimbalante, mais on le fait un peu de façon désorganisée et désordonnée. Waaw, léeg-léeg nga gis ko génn ci mbedd mi joxe 1000 francs gauche droite, alors que système bi, d'ailleurs les Occidentaux le réussissent bien.
Effectivement.
Ah, ils parviennent à mettre un système vraiment social bu
Social, si, parce que c'est l'un de nos objectifs. Par exemple, je prends juste un exemple. Xale yi tey jii seen war nañ mën a am accès au transport. Et ñu ngi ciy liggéey ak Dakar Dem Dikk pour que au moins ñu octroyer xale yooyu des cartes de pupille ñoo xam ne bu ñu jëlee bus yi pour jàngi wala pour doxi seeni soxla, ñu mun leen ko yombalal. Accès aux soins, effectivement am na, mais dañ ko war a gën a réorganiser waat, gën leen ko yombalal. En tout cas ñoo ngi def ay jéego ak Sénégalais yi xam ne bëgg nañ ànd ak ñun. Waaye moo waral bés bi sax nag, Alaaji Assane, mooy def un plaidoyer fort, parce que Office ñu bëri xamuñu ko woon.
Il faut ñu gën koo
Ñu gën koo xam, gën a siiwal statut du pupille de la nation et permettre à ces Sénégalais ou à ces sociétés qui sont implantées ici au Sénégal te ñu am RSE bu am doole, te léeg-léeg xëy na du ñu xam fu ñu ko dugal, ñu xam ne que État du Sénégal am na ay jërim yoo xam ne moom moo leen jël en charge.
Dëgg la, mooy communication bi dafa am solo, dafa am solo. Am na ñu bëgg a def mais duñ xam fu ñu koy def.
Fu ñu koy defee.
Ak nu ñu koy defee. État bi moom vraiment duñ jóg di ko ci gërëm ci reconnaissance de la nation boobu rek quoi, envers Ces Sénégalais là, parce que daanu ca toolu xare ya. Loolu tamit dafay baax, parce que li waaj a waxoon, waajur yi ragaluñoo dee, mais dañuy ragal dee bàyyi fi ay tout tànk.
Effectivement, te loolu lañ may wax très souvent, ne ñun xamuñu woon structure bi. Léeg-léeg dañuy def suñu liggéey, waaye nooy xalaat njaboot gi nekk ci ginnaaw. Kan moo leen di jël en charge? Moo tax biñ ñëwee ba léegi tooguñu, wax dëgg Yàlla, noo ngi def ay tournée, di dem ci ñi xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñoo xam ne cette structure a été mise pour eux.
Ouais, am na solo. Et puis dogoo un peu ak benn habitude de bureaucratique bu ñu amoon ci réew mi ba tey, toog foofu rek. Ñu leen Nit ñi wër si naan fu ONPN nekk ak et cetera.
Toog rek di xaar. Déedéet.
Ah mais on n'attendait pas moins que ça de vous, ay jeunes ngeen. Waaw, moo tax proximité bi bettuñ ci yéen. Xam nga ndaw day sawar.
Dëgg la.
Moo tax réew mi tamit, il faut qu'on apprenne à aller à la retraite. Mbokk yi, émission Yoon Wi ngeen di déglu ak RFM, soxna Fatima Mbengue moo jiite Office national pupille de la nation. Beneen avantage bi, soxna Fatima, mooy gune yi daañu leen au moins aar ci mbedd mi, ci yenn violence yi, ci wenn jëf yu ñaaw yi, jëfandikoo gi, et cetera.
Waa, dëgg la. Xam nga, protection de l'enfance dafa am solo. Surtout nag buñ la ko dénkee mu nekk un pan essentiel de la société. Ndax ñoom ñëpp ay ndawu ëllëg lañu. Ñu bëgg ñu nekk ay ndaw ñoo xam ne ñu am taxawaay lañu, am l'amour de la patrie. Dëgg la nag, ñun nag suñu champ d'action, comme ni ma ko waxee, dafa am fu mu yem. Waaye nag ci suñu mbébét ci at yi ñuy ñëw, muy 2025 bi ñuy dugg, bëgg nañ xaw a yaatal tuuti champ d'action bi, ànd ak suñu ministre de tutelle. Mooy tey su may damay jël benn exemple rek, da ngay gis jigéen ñi xam ne seen dañoo tàggoog seen sago, nekk ci mbedd bi, téye ay liir wala téye ay xale, ay tout tànk, nga leen di romb, mënoo ci lu bëri. Te defe naa loolu yëpp dafa soxla état tamit, dafa buy teg dara da koy encadrer. Te gëm naa ne ci bu ñu indee tey suñu proposition, indi ceeg ànd ceeg nit ñi xam ne seen xam-xam màcc na ci, ñu mën a xool ñu élaborer ay propositions yoo xam ne dinañ ko jagleel à l'autorité, ñu mën a xool ñu pallier ci yu mel noonu. Ndax rafetul tey ñu ñi di ci ay jigéen, ngay romb sa moromu jigéen mu tàggali kook sagoom, yore xale bi, mënut a yor boppam, mënut a yor xale bi. Loolu defe naa ci incha Allah ci bokk na ci proposition yi ñu bëgg a indi ci décret bi ñu bëgg a soppar ñi.
Loolu lépp ci idéal bi la bokk, idéalu gën a fonk sa doomu réew.
Dëgg la.
Tubaab bi aussi mën nga jàng ci ñoom yenn yi la sëñ bu baax boo waxoon. En tout cas tubaab bi, lu mu doon yéefar yéefar ci waxin, di nga jàng ci moom teel a yeewu, di nga jàng ci moom nangu ndigal, respect hiérarchie, et cetera. Gis nga tubaab bi Voilà, fonk doomu aadama.
Ak fonk doomu aadama.
Ñoom par exemple ni ñu bëggee seen doom. Pour la petite histoire, am naa xarit bu jëlee doomam tugal par yële, bëggoon ko indi pour mu am aaday fii njàng mi, waaye dootu ko defati, da ko gaaw delloo. Tubaab fu doomam ne ci àddina day bëgg a xam ci fu mu ne ak ci lu mu ne. Ñun nag dañu xaw a sàggane, waaw, jur sànni gi. Loolu moom il faudra continuer à lutter contre ça.
Bien sûr, boo gisee njiitu réew mi ci fan ci discours am yu bëri, muñ ciy wax ci wàllu éducation, muy éducation coranique comme éducation française. Defe naa discours am bin ci Doha, ñëpp déglu nañ ko. Kon jàpp naa ne te am nañ ci yaakaar ne que ndaw ñi dinañ, incha Allah, dinañ gën a gis seen bopp ci projet de société bi xam ne moom nañ indi.
Incha Allah. Ñu dellu tuuti ginnaaw ci les pupilles de la nation, ci concernant Jirimi le Joola yi. Est-ce que mën nañ laaj ceux qui sont devenus, wala ndax entre temps bi ñu jaaree ci seen i loxo nekk nañ fi ay diplômés, et cetera, et cetera?
Waa, dëgg la, ñu ci bëri ils sont devenus des diplômés. Am na ñoo xam ne ñoo ngi liggéey, waaye am na benn partie boo xam ne dañoo jàng ba pare, ñu am un problème d'insertion. Insertion bi nag, c'est un problème réel boo xam ne mu ngi fi. Nga jàng ba pare, yoo sa lijaasa te amoo foo inséré wu. En tout cas ñun, c'est vrai que ñoom weesu nañ fu ñu leen di woowee pupille ci agence bi, waaye dama ne ñun am nañ une responsabilité morale envers ñoom, ndax xam nga nit boo gungee ba 18 ans, jox ko état bi, jox ko lépp, dafa am loo xam ne tamit suivi pour xool li nga jot a dugal ci alal ci paj bi ba nit ki doon lu mu nekk tey, fan la mujjee. Ñun nag buñ ñëwee, noo ngi xool, comme ni ma ko waxee, ak suñu partenaires yeeg filets sociaux yi, ñu mun a insérer waat jeunes yi. En tout cas noo ngi liggéey ak la DER, te xam naa bu ñu jàllee ci semaine bi, incha Allah, dinañ ko gën a yaatal. Parce que dama wax ndaw ñi, bu dee da ngeen am Ay projet wala da ngeen former benn GIE, nous on est prêt aujourd'hui à vous accompagner ak suñu partenaire pour que au moins ngeen amal seen bopp ba xëy na bu liggéey taxawee ngeen mën a insérer wu.
C'est vrai que yow yéene bi yaatu na, mais est-ce que loolu tam du gën a tasaare sa kattan? Est-ce que fexe woon ba benn complémentarité am ci gouvernement bi? Et je pense que sax xëy na am na, parce que du maa leen koy xalaatal, ndax li taxawal li indi lale mu indi la ca des lu mel ni DER nangam ngeen di awoonte mbir yi dina gën a yomb.
Waa, xam nga, man dama gëm ne structure yi dañoo war a casser la barrière de glace bi am ci ñoom, parce que ñun ñëpp on defe naa benn objectif neen am, réew mi baax. Te ci lu bëri cible yi benn la, c'est la même cible que nous partageons. Moo tax man dama gëm union bi. Man du ma déranger may dem di seeti directeur wala kenn ci ñoom ne leen kat cible bi ma yor lii mooy seen problème. Ñu mun koo ànd def ko. En tout cas man loolu laa gëm, la synergie. Ñu mun a ànd booloo. Parce que ku nekk boo toogee ci sa rukk rek, ci sa direction, mën nga def, mais impact bi xam ne mu moo war a am du feeñ. Alors que ñun ñëpp bu ñu booloo, kii indi alalam, kii indi xam-xamam, kii indi leneen ak leneen, ci la mbir yi di gën a oyof ci ñun ñi.
Dëgg la, day fekk ñu créer ay passerelles entre les ministères.
C'est ça.
Wala même wàllu communication, mais réew bi daal, comme ni nga ko waxee, ku ne dafay préférer toog ci ruqam.
En tout cas, mais de Alaaji Assane, gis nga ne ñun ñi fi ñëw, demlante bi ci diggante directeurs yi, bu dee yaa ngi suivre réseau yi, bëri na. Moo tax ma ne cette glace là qu'il y a, qu'on avait mis entre les directions, dañ ko dindi. Et en fait bu dee nag liggéey rek moo ñu fi tax a toog, defe naa ne dinañ liggéey, bàyyi yenn détails yi de côté. Te defe naa ne yoon bi ñu nekk yoon bu baax la, en tout cas pour ku nekk mën a compléter sa morom pour la réussite de tout le monde.
De la mission.
De la mission.
Sa njaboot gi ci nu toll, lim bi ñaata xalima maam yàlla, les pupilles?
Waa, nooy ci 1072.
1072 ci Sénégal.
Ci Sénégal. Ñu nekk fépp nag ci Sénégal. Waaw.
Ah, ci région yëpp.
Ci région yëpp.
Très bien. Ci wàllu jàng bi aussi bëggoon nañu am ay cas par cas, par exemple des gens qui sont devenus bacheliers. J'espère que sama maas gi du, parce que aussi état yor la rek nga nekk ponkal milliard rek te passé kooku moom doo ko nangu.
Moo tax nag, moo tax ren ñu initier suñu première édition. Ndax dañ nekk ay ndaw ñoo xam ne xëy na àdduna daf leen teel a teg lu metti.
Dëgg la.
Ñu ñàkk seeni waajur. Léeg-léeg am na xale yoo xam ne ñàkk nañ seen ñaari waajur ni kenn ki mu doon lu metti. Te xale dafa soxla am repère, wala nga tàmmoon di gis kenn ku lay gunge ci sa àdduna, mu jóge fi. En tout cas, mais ñun suñu devoir de redevabilité envers ñoom, de reconnaissance, dafa am solo ci nation bi. Moo tax ñu jagleel bés boobu pour ñoom. Ñu nekk 72 nag ñoo xam ne dañoo ràññeeku at bi ci wàllum njàng bi. Ñoo xam ne dañoo am seen bac, ñi seen BFEM, ak interclasse yi aussi. Ay xale yoo xam ne ils ont eu d'excellentes notes. Ñu am tamit ñoo xam ne noo ngi ci daara yi. Ndax ñun dañoo gëm ouverture. Ndax jàng bi du njàngum tubaab rek. Waaw, dafa am lu ñu aadawoo fii ci réew mi. Te ñun ñëpp balaa ngaa dugg ci école nasaraan gi, am nga foo jaar. Ñu boole leen ci, waaye loolu pour lu tax ñu def ko mooy dañ leen bëgg a sargal. Benn, waaye wax leen ne nation bi bàyyiwu leen benn yoon. Ñu leen di supporter, di ànd ak ñoom, di leen dooleel, waaye surtout njaboot gi xam ne waajur yi xam ne surtout Yàlla daf leen teg nattu boobu, ñu yor leen ci yorin bu rafet waaye bu metti tamit. Ñu xam ne nguuru Sénégal yemul rek di leen jox ay allocation, di xool ndax ñooy, waaye baax na ñu dajale leen, wax leen ne que ñun ñoo ngi bàyyi xel ci ñoom. Ñoom tamit ñu gën a xam ne ñu gën a jox seen doom yi courage, gën leen a ñaax pour ñu mën a doon ay mag ëllëg.
Oui. Le simple fait que président jóge palais ba Diamniadio, premier ministre noonu, ñenn membre du gouvernement et cetera, wax dëgg Yàlla sargal gënu ko rëy ci ay tout tànk. Et je pense que loolu la ñu war di doxalee, maanaam il faut procéder par l'exemple. Jarul woon sax ay discours. Xale yi booy ñëwee rek dinañ xam ne ah, ñun ci nation bi lañ bokk. Nation bi am na fu nu teg. Loolu dina yokk jom, dina yokk jom ci gune yi. Non, c'est très pédagogique.
Waaw, parce que xale yi, xale du fàtte.
Oui.
Xale du fàtte. Te xale bu génnee dina ne moroomam: "Gis nga, man au moins jàng naa, président moo ñëw, wala premier ministre bi moo ñëw, wala ministre tel moom moo ma sargal." Loolu daf leen di yokk jom. Waaye valeur yi ñu bëgg a inclure ci xale yi tamit dafa am solo, ndax koo xam ne ki waajuram dafa daanu ci xare, mu toog ne: "Ah, état du Sénégal, sama papa ba def na fi lépp pour ñoom, waaye amuma benn retour ci état du Sénégal." Li muy jur ci xolu xale, munoo koo xam. Li am solo moo tax ci ñun, li état di leen defaral lépp, waaye l'amour de la patrie, loolu lañ leen bëgg a inculquer, ñu xam ne mun nañ gëm seen bopp, waaye tamit mun nañ jàpp ne état du Sénégal dina leen gunge. Ba tax na yooyu boo ko dugalee ci xale bu bëggoon jël gaal dem sax, dina ne état mus na maa taxawal benn yoon ci mbir bi. En tout cas, c'est des valeurs.
Dina sentir benn bor ci waxin bu mu amal réewam.
Bu mu amal réewam, ba tax na xëy na dina gën a toog ay moromam toog aussi. Waaye bés de reconnaissance la aussi, parce que dëkk boo koy tabax, nation, dafa am fooy jóge, dafa am soubassement. Te loolu il faut ñu koy fàttali xale yi. Réew mi jugul rek nekk ci, dafa am fu mu jaar. Te kuy fàttaliku démb di nga xam sa suba nu mu nu mu nu ko noo ko war a doxalee.
Dëgg la, moo tax ma bëgg lool ci waa Thiès yi président di gane si tey, di inauguré Lat Dior. Vraiment, c'est très symbolique.
S'approprier son histoire.
Je pense que dafa nekk toujours ci en droite ligne avec li ñu def keroog 1er décembre, fàttaliku les tirailleurs.
Dëgg la.
Réew day am ay modèle.
Day am modèle. Réew day am modèle. Réew tamit, boo gis nga ay ndaw boo leen di tàggat, dañ leen di tàggat ci exemple. Te tubaab bi loolu la réussir, jéem a effacer l'histoire. Mais je dirais malheureusement pour ñoom, dafa am ay écrits yu des. Ñu am fi ay mag yoo xam ne fekkee neen démb, ñu koy nettali. Moo tax damay wax souvent, mag bu fekkee démb dafa am solo muy bind, muy denc. Ndax yooyu ça a tendance à disparaître. Boo xoolee tubaab yi, li ñu def à Tombouctou, bëgg éliminer toute une histoire, mais c'est peine perdue. Li ñuy wax, c'est peine perdue, ndax tey jii ak xarala yu bees yi, boo tapee Mamadou Dia rek, dinañ la génnal li mu jot a jaar def ci réew mi yëpp.
Dëgg la.
Ba loo xam ne loo jàngul ci école yi rek, mën nga koo jàng ci xarala yu bees yi.
Dëgg la. Li leen xaw a may tuuti chance sax mooy ñun, on est de tradition orale. Tàmmuñu woon mbind mi.
Dëgg la.
Waaye malgré tout ça, ni nga ko waxee rek, la vérité moom, elle est têtue.
Elle est têtue.
Waaw, boo demee tey jii Pire, xam nga ni wàllu njàngaleem alxuraanul karim, kenn gënu leen caa kawe. Te tubaab bi def na lu ne pour lakk mbir yaag yooyu.
Billaay, waaye gis nga, moo tax dama ne nit ki, li nga gëm rek, boo ci nekkee, Yàlla dala ciy jàppale bu baax.
Dëgg la.
Te defe naa dañ nekk dans un tournant décisif ci monde bi ñu nekk nii, surtout Afrique, mu war a génne son épingle du jeu. Te defe naa bu ñu amee ay njiit, Yàlla nag may nu président de la République boo xam ne ndaw la, waaye gis-gisam tamit bokk nag askan bi, bokk nag fi Afrique bëgg a dem. Kon defe naa ne chance bi ñu am, dañ ko war a ñooy bu baax ba fu ñu bëgg a egsi, ba yeneen réew yi sax di ñu ñee, ñu muñ fee ñëwaat.
Très bien. Ma fàttali kon bi bëccëgu pupille de la nation yooyu, samedi 14 décembre la, première édition bi ca CICAD, Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Thème bi bokk na ci statut pupille yooyu. Statut bi, lan mooy njariñ li ak it ndax am ngeen ci yaakaar qu'on établisse un statut pour eux?
Waa, xam nga, il y a un statut, ñu bëri xamuñu ko.
Ah, il est déjà là.
Il est déjà là. Comment devenir pupille, comment y accéder. Boo ko nekkee aussi, boo ko bëggee nekk aussi, fan ngay jaar ak yooyu. Waaye dafa manqué vulgarisation, ndax ñu bëri ci ñu dañuy interpeller ne: "Mais ah, soxna Fatima, man de sama koñ bi ma dëkk de, am na koo xam ne ki jërim la, ndax doo leen ko jël en charge?" Fekk yoo xëy na dañoo xamul nuñ ko tëggee. Moo tax mu nekk tamit une occasion pour ñun ñu mën a def, comme ni ma ko waxee sànq, un fort plaidoyer, parce que bi ñuy def décret bi ak bu ñu koy teg, jamono jooju melutul ak jamono ji ñu toll nii. Mbir yi dafa soppeeku lu bëri. Noo ngi wax ci wàllu âge bi déjà, ñu bëri xam ne xale yi 18 ans duñu am bac. Noo ngi ci classe yi, te boo jékkee jékki arrêté allocation yi, day metti metti ci njaboot gi. En tout cas, ci ay propositions yu bëri nañ bëgg a jëm pour au moins ñu xaw ko changer, méngalaat ko, waaye élargir aussi le champ d'action, bañ ko yemale rek ci fonctionnaire de l'État du Sénégal yi, bañ ko yemale rek bu jéyee amee. Waaye am na ñoo xam ne tey jii War nañ ko mën a yelloo, mais bien sûr ñu def ko ci encadrement boo xam ne du am parparloo.
Dëgg la. État bi aussi, pour les moyens là, c'est vrai que yéen ngi def appel aux partenaires et tout, mais war nañ ba ci même contrat yi ñuy signé ak waa bitim réew, ñu dugal ci ay pàcc yoo xam ni pour loolu, parce que nit nag da nga yeewu nag. Mënuñu toog rek dëkk ci bu ñëwee suñu pétrole bi, gaz bi et tout. Am na ci ay mbóot yoo xam ni mën nga ko caa sulliwaale. Yaa ngi wax sànq responsabilité sociétale. Donc gune yi war nañ mën a di ko ci dugal ci yooyu schéma pour financement bi.
C'est ça moo waral lool, moo waral xam naa ne 2025, incha Allah, ñu fas yéene si ànd ak presse bi aussi, ànd ceeg képp koo xam-xam sax sa xam-xam ràññee nañ ko ci wàllum protection de l'enfance, ñu mën a indi ay pàcc yu bees yoo xam ne tey jii buñ ko proposé président de la République, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, du am benn gàkk-gàkk ba xam ne day jàll directement.
Oui. Ci wàllu même tàggat gi aussi, xam naa ne da ngeen leen bàyyi ak seeni enseignants et tout, mais il faut que aussi le don, les valeurs, ñu jàngal leen ko, don de soi, le partage et cetera.
C'est important. Valeur nag, boo ko amul rek amatoo dara. Boo amul valeur, dafa mel ni dafa am benn partie bu ñu dindi ci yow. En tout cas, ñun personnellement, au-delà de l'accompagnement, nous faisons souvent des sessions avec les enfants ñoo xam ne lu ci wàllu informatique, ci protection numérique bi ak yooyu, waaye aussi di leen fàttali ñoom nooy kan. En tout cas, am na yeneen projet yoo xam ne bëgg nañ ko teral avec le Grand Théâtre. Mooy tey jii théâtre bi xam ne moo dawoon ci bésu Les Tirailleurs, ku ko seetaan sa yaram daw. Dafa am solo pour man xale yooyu di dem di seetaani pièces yu mel noonu, ñu wan leen lan mooy ngor, fulla, jom ak yooyu, muy valeur ancestrale yi xam ne xëy na ils ont tendance à disparaître avec la mondialisation numérique, réseaux sociaux yi. Mais en tout cas, ay projets yu ambitieux nañ am pour que au moins bu ëllëgee ndaw ñooñu ñu am ndaw yu am taxawaay ci réew mi.
Dëgg la. Xam sa histoire baax na de, parce que li ñu xam ci sur ces derniers temps, suñu tirailleurs yi, ba ñuy nekk tout tànk, tubaab yi ñëw di ñu jaay affaire ak yooyu, bu ñu ko teeloon xam, dañ leen mën a tontu.
Bu baax.
Dañ leen mën a tontu bu baax. Kon ñu xam ne ñoo mën a defante na la yow dëgg sa maam dafa dawoon làqu sama ginnaaw maam.
Waa, gis nga.
Donc xam sa bopp dafa baax.
Dafa baax, dafa baax. Waaye loolu yëpp nag, c'est une volonté politique nag. Ki ngay teg ci boppu réew mi, moom moo war a bokk ak réew mi orientation. Ba pare di nangu bu quand il faut dire non, mu nangu wax non, quand il faut dire oui, mu nangu wax oui, bien sûr, tout en préservant l'intérêt national. Te am naa yaakaar ne ci lu bëri, incha Allah, dina soppeeku.
Waaw. Mais réel politique dafa am aussi de booy, c'est les réalités du pouvoir. Xam nga aussi, njiit du lépp lay mën a wax. Waaw, mu ngi mel ni borom kër rek, léeg-léeg nga nangu ca fa ngay liggéeyee, ñu toroxal la sax, nga nangu ndax la nga yóbbu ca kër ga ngir njaboot gi. Donc les états aussi, gestion du pouvoir dafa am réalité.
Waaw, gestion.
Donte c'est pas une fenêtre ouverte pour que nit ki ñàkk fayda.
C'est ce que je voulais dire.
Voilà.
C'est ce que je voulais dire. Te man gëm naa ne ñi fi nekk am nañ fulla boo xam ne lu réalité du pouvoir am am am, te gëm naa ne man réalité du pouvoir amul. Xëy na ay mbir la yoo xam ne boo ko waxee, xëy na am na yenn yoo xam ne xëy na nit ñi waruñu koo mën a xam, loo xam ne lu ñuy jëflante la ci biir réew yi. Waaye comme li ma wax rek, intérêt national moom prime au-dessus de tout. Parce que bu ëllëgee boo fi wàccee, di nga war a rendre compte. Te balaa nga ñuy rendre compte sax, Yàlla ngay rendre compte. Kon tey jii, la gestion, elle est surtout sa digganteeg sa borom ak digganteeg nit ñi xam ne noo la fa teg.
Ah, dëgg la. Xale yi am nañ accompagnement psychologique bi? Parce que du ñàkk xëy na ñu ko gën a soxla.
Lu am solo.
Waaw, yéen, parce que vraiment, comme vous dites, juddu rek gisulooy waajur.
Lu am solo baa, lu am solo, lu am solo. Xam nga, léeg-léeg réew mi dañuy soofantal yooyu, jàpp ne tubaab yee ko moom. Waaye ñun ñi sax, yow mii di dox sax, léeg-léeg soxla nga benn psychologue wala benn psychiatre.
Dëgg la.
Wax ko loo xam ne góom la ci sa biir xol te mënoo ko wax fenn.
mu génn, Dëgg la.
Mu génn. Ñun en tout cas, ak ministère de l'éducation, am na ci seen biir ministère de l'éducation, am na benn fànn, benn partie boo xam ne li jëm ci psychosocial la, li jëm ci psychologie xale bi. En tout cas, ñoo ngi fas yéene liggéey ak ñoom. Waaye au-delà de ça sax, ñun bëgg nañ indi psychologue boo xam ne day ñëw Office national des pupilles de la nation 2 fan chaque deux fois dans la semaine, parce que xale yi dañ fay ñëw, du xale yi rek ko soxla, waajur yi tamit dañ ko soxla, ndax psychologiquement parfois du ñu nekk.
Te waajur nag mooy reflet wu xale. Bu nekkul rek, xale bi du nekk. Kon ñun suñu responsabilité tey mooy ñu mën a wóol des psychologues, des psychiatres, ñuy waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak xale yi.
Dëgg la, c'est important vraiment. Ban cas moo la ci gën a marqué wala yan cas bi nga jëlee fonction léegi ci suñu jirim yi?
Waa bii ma ci marqué te daf ma diis ba léegi di pour dem fa, dama fay yónnee rek. Mooy ay xale yoo xam ne dañoo ñàkk seen ñaari waajur, et en plus seeni kenn ki waajuram motard la woon, keneen ki waajuram bu jigéen nekk police. Ñu bàyyi fi ay tout tànk. Ki di taaw bi, elle a même pas 20 ans, bàyyi jàngam, di yor ay rakkam fële ca Mbuur. Bi sama fa équipe yi demee ba ñu ñibbi si waate, biñ ma nettali condition yi, ndax Yàlla mun naa wax ne seeni waajur balaa ñuy génn àdduna dañ leen bàyyi loon kër ba pare. Waaye xam nga kër rek te dara newu ca, dafa metti.
Dëgg la.
Surtout nag seen mag bu jigéen bàyyi jàngam, yor ay rakkam. Léeg-léeg, parce que ba léegi enrôlé guñu leen, parce que enrôlement bi tamit, le temps que ñuy indi dossier yi, ñu yóbbu ko au niveau du ministère de la Justice ba président war ko mën a signer, day xaw a jël temps. Bi ma yëgee nag dañuy dugg ci commissariat yi fi seen waajur doon liggéey di quête pour lekk, maam lu ma metti. Ba tax na ba léegi mënuma faa dem, mais maa ngi fay yónni samay équipe pour ñu mun leen soulager le temps Ñu enrôler, parce que comme li ma wax rek, dañ lay dénk ay xale, waaye mënoo ne ma yaa ngi xaar enrôlement bi, ndax nit mënta muñ xiif.
En attendant que ñu leen di enrôler. Dëgg la.
Bu feebaree mënta xaar. Ce qui fait que ñun dañuy dem, bien sûr, souvent ak suñuy propre moyen pour au moins xaw leen soulager ba ñu mën a dugg ci enrôlement boobu.
Ni ma xamee Sénégalais, surtout jigéenu Sénégal, moo tax ma waxoon ne jaamu Yàlla la. Xam naa ne am na yoo xam doo ci xaar état.
Dëgg la.
Mais il faudra batailler ferme pour que enrôlement yi, procédure yi gën a Sénégal vraiment, cette lourdeur administrative là partout quand même.
Di gën a gaaw.
War nañ ko gën a mën a xeex.
Mën nañ ko gën a mën a xeex.
Jigéen ñi, ça me permet ñu wax ci wàllu autonomisation femme yi tamit. Xam nga Sénégal tamit dañu yàgg, bon, parce que comme kenn xamul Yàlla def ëllëg. Jigéen ñi bu ñu demoon ba vers l'autonomisation, mënal seen bopp, d'ailleurs sax c'est le cas ci ñu bari ci ñoom, danañ gën a sañ-sañ yi ñu bëgg a am ci àddina yëpp ñu gën ko am. Parce que njaboot tam du papa rek, papa la, yaay la.
Ñaar yi la, te jigéen ñi sax noo gën a yor kër yi. Bu ñu waxante dëgg rek. Mais defe naa ne état mu ñuy teg franchement de grands pas pour que au moins ñu mun a jàppale jigéen ñi. Damay jël benn exemple rek, Ta Inde Mbodj liñ ko dénk keroog, ma am ci mbégte bi muy dem di financer les femmes des militaires, ñoo xam ne tey ji ñu mën a am une autonomisation. Exemple yooyu dafa am solo, waaye mu ñu dalal tamit suñu xel ci fi ñu bëgg a jëm, ndax jigéen ñi, dëgg la, ci société bi, ci lim bi dañ caa bëri. Boo yeewoo suba teel, ñoom ngay gis ci marché yi. Boo duggee ci kaar yi, ñoom la noo yor kër yi, yor seeni boroom kër, ndax retraite, ñëpp xam nañ ne pension yorutul kër yi. Metti na. Xale yi tamit seen bëgg-bëgg day gën a yokku. Bëgg nañ jàng ci école publique, privée yi, bëgg nañ li seen moroom yor ñu yor ko. Njaboot nag, wax dëgg Yàlla, boo kër yoree, xëy na doo leen mën a wax déet tout le temps. Ba tax na seeni waaju jigéen yoo xam ne ay jigéen yu ñu war a jàppale lañu. Ñu war a mën a gën a mën a dugal seen, ñu gën leen mën a dugal ci doxalinu réew mi. Te jigéen ñi nag, noo lu góor di def benn, jigéen ñi ñaar nañ koy def.
Ah bon?
Ndax gëm nañ ne dëgg la, parce que léeg-léeg dañ jàpp ne jigéen ñi xëy na amuñu doole. Ci su ma waxee doole, waxuma ci xel. Physiquement.
Physiquement.
Dañu ne souvent jigéen parfois da ngay nekk sa liggéeyu kër, sa kër bëgg asafla, sa bureau, bëgg a daw sa kër defar et tout. Léeg-léeg on est obligé parfois de faire deux fois plus pour prouver qu'on est capable. Waaye boo seetee ci lu bëri ci détournement yeeg yooyu, lii néew na néew nga dégg jigéen bu détourné na, ndax bañ na ku yàq deram.
Góor ñi la ñuy Dëgg la.
Fierté bi mu ciy teg. Ah, day xalaat tamit que nit ñi ñu koy gisee te bëgguñu ku yàq seen der. Moo tax gëm naa ne war nañ gën a wóolu jigéen ñi ci poste de responsabilité yi.
Je n'ose même pas lire entre les lignes parce que dañoo jiiñ ak njublang, mais am na ñu bari ñu ne góor ñi tam seen soxla yéen yu bari moo tax ñenn ñi di këppi.
Waaw, loolu moom mënu ma cee àddu, waaye daal li ñu seetlu daal ci détournement yi, néew na nga dégg ci jigéen ñi.
Très bien.
Soxna si, l'emploi des jeunes, xam naa bëgguloo sori ci politique bi, mais nag yéen a ko fi diggee woon de. Waaw, xale yëpp topp leen, xale yi ñoom Ousmane Sonko la ñu gëm. Waaw, dina leen bu ma ñëwee sàcc gi wàññeeku, ñoŋal alalu réew mi, jox leen xëy. Waaw, waa ji moom xam naa ne sax ba moytuwul léeg-léeg mu dog ba 2 heures du matin mu yeewu du nelaw moom. Yan levier nga gis ne buñ ci jëfandoo, état benn du jox jeunes yëpp liggéey gaa, mais état dafay créer les conditions nécessaires, ensuite jël ñenn ñi et cetera. Yan levier lañ mën a jafandu pour saafara ci, au moins absorber ci lu ci bari?
Waaw, xam nga, wax nga lu am solo. L'état mooy teg conditions yi. Tey ji ñu mun a toog ci réew mi. Ñëpp xam ne béy bi ci àdduna foo dem, béy moo yor réew mi. Waaye defe naa tamit ñun xëy na am na yu bëri loo xam ne mënuguluñ ko suñu bopp. Waaye tamit lii nit ki buy ñëw sa réew, bu gañee chantier wala dara, dama gëm ne tey ji ñoom bu ñu ñëwee dañ fi war a bàyyi benn plus-value. Mooy lan? Mooy tey lu ñu mënul def, ñu jàngal ñu ko bu ëllëgee dootuñu soxla chinois ba wala indien bi ñëw di ko fi def. Deuxièmement, rapport yi ñu war a am ci digganteeg réew yi mu war a nekk des rapports yoo xam ne à égalité la war a doon. Benn ku ci ñëw fii Sénégal samp sa entreprise, donc dafa war a am ay chartes yu ñu la war a tegal. Boo demee ci yenn dëkku réew yi, par exemple mën naa wax peut-être Dubaï wala dara, ku fa bëgg a ñëw implanté wu, dañ lay exiger nga ànd ci ku dëkk ci réew mi. Xam nga dafa yomb ñu ñëw rek jox la suuf, jox la lépp ci loo xam ne moom moo ko, askan bee ko moom. Deuxième levier bi mooy tey jii dañoo war a faciliter financement yi. Ku ci am sa projet boo xam ne bu viable, nga tegal ko encadrement ak lépp, ñu mën a faciliter le financement des jeunes. Ñu wàññi tuuti tamit lourdeur administrative yi. Ñu xool kuy doog a door, ñu la wane war a wàññi sa impôt. Xale yi bëgg neen. Peut-être que conditions yi noo favorable gul pour le moment. Deuxièmement aussi, entreprise yi bu ñuy ñëw, nañ buñ fi ñëw rek defar dem seen yoon. Nañ former jeunes yi dans les métiers de l'avenir. Te loolu defe naa ne président de la République ak premier ministre, incha Allah, bokk na tey ji bu ñu naroon soppi ay contrat wala bu ñu naroon signer ay contrat, yooyu poñ dina ci dugg.
Transfert technologie quoi.
Transfert technologique yi et tout. On ne peut pas toujours être indépendant 60 ans après. Il faut que ñu mënal suñu bopp. Il faut que ñu am des usines yoo xam ne tey jii des usines de transformation. Da ngay dem Fuuta, meew bi ñu koy tuuti kii bi bu ñu amul fu ñu ko denc. Je pense que tey jii ñooñu buñ leen fi indee ba wan ñu ñuy transformer, te am na ñuy transformer ay fromage, di def fromage ak yooyu. Mais il faut que ñu yombaleen leen les conditions, jox leen li xam ne c'est favorable, un milieu favorable ba ñu mën a évoluer. Comme ni ma wax tamit, ñu wàññi taxes yi ak impôts yi. Benn entreprise bu ndaw buy doog a juddu, nga bëgg ko teg yenn charge yoo xam ne wóorul ne mois bi dina fay loyer. Te li ma gisee tey jii, le ministre qui a en charge la petite et moyenne entreprise, tournée yi muy def am na solo, surtout que moom dafa nekkoon ci secteur boobu. Il connaît les enjeux. Te xam naa ne incha Allah, dëgg la, wax nga ko sànq, ndaw ñi gëm neen projet bi te ñu ngi koy gëm ba tey. Waaye réew mi tamit dafa am fu ñu ko fekk, te boo amee foo ko fekk tamit, mënuñoo xëy rek mettre toutes les conditions ba mu favorable. Waaye acte yi ñuy posé war na dalal au moins xel yi ba fan.
En tout cas cin de bu naree neex vraiment, su baaxee war naa xeeñ.
Waaw, mu ñuy baax nag, parce que wax nga ko sànq ci sa kàddu. Yàlla def na ne nag ci lu bëri ci ñun ay ndaw lañu. Tooguñu ci bureau yi. Gëmuñu bureaucratie bi. Te sénégalais li mu bëgg mooy ku yëg ay soxlaam, nga koy wax di dalal xelam, ba mu gis leneen ba tax na dootu la gëm.
Dëgg la, wax ju neex sarax la. En tout cas, ça a été un plaisir ñu dalal la ci yoon wi, soxna Fatima Mbengue, ndax xam man sujets sociaux yi dafa maa ñor. Dafa am solo. Politique am na solo naam, ndax mooy vraiment nees di gérer la cité, mais di wax ci valeurs yi, di wax ci dundu nit ñi, di wax ci vraiment même le bonheur. War nañ dem ba bis Voilà, nit ñi nooyi tuuti.
mën a nooyi sax. Mooy loolooy tax sax réew mën a nooyi.
Justement.
Loolooy tax nit sawar toog si réewam. Loolu mooy tax keneen sax ñee la ñëw. Te lépp mooy bu nit ñi nekkee ci, bu ñu feebaree ñu mën a faju. Bu ñu soxlaa dara mu mën leen a yomb. Équité sociale war a am. Dafa am solo. Équité sociale lu mooy tax réew am réew di dal. Parce que tey jii nga am sa diplôme, nga jàng, waaye dañoo jël diw rek parce que dafa xam diw. Alors que Intellectuellement wala ci leneen, waru fa woon toog. Kon defe naa ni loolu yëpp dafa am solo. Équité sociale mooy sooklu dëkk.
Très bien. En tout cas, ñu ngi leen di ñaanal ndam, ni nga ko waxee sànq, ndax suñu ndam lay doon boobaa ñun ñëpp.
Incha Allah.
Waaye ngeen gën a njaboote rek, wàññi impôt yi, surtout entreprise yi. Ah, te waa ji xam ne léegi daan na. Waaw, man xam nga boo bëree ba daan nag, da ngay bàyyi dóore yi nag di song. Xanaa arbitre bee ci des de, tudd ma kenn nag.
Non, yaa ngi sànni xeer, waaye xam nga loolu mooy def charme am. Ndax dafa dugg ci politique, ñëw ak.
Kooku la kan la kan nga bëgg?
Ah, Xaw ma ko. Man maa ngi wax noonu, maa ngi wax junduma kenn, waaye dama ne xam nga réew mi dafa amoon solo. Ñu gis une personne, ay nit yoo xam ne ils sont entiers, ñoo xam ne li nekk ci seen xol dañ koy wax. Mun nañ juum nag. Waaye ak bés ci moment bi ñu koy def, lu ñu gëm la.
De bonne foi.
De bonne foi. Yi yàgg nañ fi gis ay hommes politiques xam ne balaa ñuy ñëw ci sa plateau dinañ defar wax ji, dinañ xam ñu ñuy naxee Sénégalais yi. Waaye loolu moom, wax dëgg Yàlla, nekkul ci suñu doxalin. Nekkul ci loo xam ne gëm nañ ko. Moo tax même bu ñu juumee sax, Sénégalais yi di ñu ko nangul.
Jërëjëf. En tout cas, ñu ngi lay gërëm, soxna Fatima, di la ñaanal également ndam lu yaatu ci mission bi.
Amin, amin, amin.
Merci.
Amin. Di leen xaar tamit ci bés bi.
Incha Allah.
Di xaar RFM.
Incha
Ndax xam nañ ne Sénégalais yi dañ leen di déglu. Te sujets sociaux yi tamit yu am solo lañu. Te la presse moom, elle est un relais, qu'on le veuille ou non, de tous les actes que nous voulons mettre en place.
Incha Allah. Bis bi samedi lay doon, 14 décembre 2024, ci CICAD ca Diamniadio, ci teewaay ak njiital Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le premier ministre mu juumul, wala en tout cas certains membres du gouvernement.
Ñaan gouvernement bi yëpp ñu teewee ko.
Mu ngoog.
Parce que mbir bi du mbiru rek Office national des pupilles de la nation, waaye mbiru Sénégal ñëpp lañu.
Très bien. Diamniadio, Abdou Diouf Diagne fa fare pour RFM, xam naa dina fa teew.
Incha Allah.
Seen émission Yoon wi la woon ak RFM. Mbokk yi, ñu àndoon ak soxna Fatima Mbengue, directrice générale bu ONPN, Office national des pupilles de la nation. Abdoulaye Diop moo newoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.